Yéen kaay yi ñu ànd ci ak El Hadj Malick Thiandoum. El Hadj Malick, ñu tàmbali ko ak L'Observateur.
Jërëjëf Cheikh. L'Observateur mi ngi ñëw ci xëtam bu njëkk ci lu yaatu ci funérailles yi nga xam ne moom la ñu jagleel Papa Youssou Ndour, muy le dernier voyage de Pa Elimane. Ngeen gis ni Poufoune foofee nga xam ni fa la fekk baax baax, fekk ko fa mu juddoo fa, ñu denc ko fa ay waajuram. Foofee yi tamit fa lañ ko denc. Ki nga xam ni moo di Bouba Ndour, ngeen koy gis ci nataal bi mu toog ci wetu Youssou, moom tamit mi ngi xamle ni baayam daal liggéey na ba am 85 ans. Témoignage bu émouvant moom la Bouba Ndour def. Ñi nga xam ne nag ñoo di waa monde de la musique, ñoom ñëpp ñëw nañu bokk tiis bi ak naqar bi ki nga xam ne moo di Youssou Ndour. Ismaïla Lo, Wally Seck, Pape Diouf, Aline Mbaye Nder, soutien du monde de la lutte, ñoom ñëpp ñëwoon nañu. Beneen mbir bu nga xamante ni moom la ñu gis muy bras de fer foncier autour du site devant abriter la journée de l'élevage. Mu mel ni héritier ñi nga xam ne ñooy ndonay Kébé nag dañu porter plainte ci gouvernement bi fële nga xam ni moo di ca Kaolack Ndangaan. Ñu ñëw ci leneen muy rek gouvernement bu Sénégal wala l'État bàyyi na football local bi, ndax ñoom daal nee nañu, ministère bi nee nañu daal dootuñu subventionné benn équipe buy dem ci Coupe d'Afrique des Nations. Entretien avec le professeur Moustapha Sall, mu dellusiwaat ci mbirum Thiaroye 44.
Ñu dem ci Enquête.
Enquête yéene kaay, dette publique, mu mel ni daal Sénégal fi mu nekk nii mi ngi ci buntu guuta gi bu ca nekkagul ba pare.
Beneen yéenekaay di Le Quotidien.
Le Quotidien, gare à l'ajustement, moom tamit ci la déglu. Mu mel ni APR mi ngi ñëwaat ci conjoncture économique, ci jafe-jafe koom-koom yi nga xam ni moom la réew mi di dund. Mu ne gouvernement bi fi mu nekk nii dafa mel ni dafa bëgg a yóbbu réew mi ci li ñu tuddee ajustement structurel amoon fa ca jamonoy Abdou Diouf. Sénégal moom tamit nee nañu ba léegi, ñoom waa APR nee nañu bu ñu moytuwul politique austérité, maanaam daal métit métit bi ak takk biir gi nga xam ne moom la ñu nar a jëm, nar naa métti lool ci askan bi. Ministère des Sports nag nee na lépp luy subvention dootu ko jox benn club bu nga xam ne da ngaa dem ci compétition africaine yi.
Ñu dem ci Le Soleil.
Le Soleil yéenekaay mi ngi ñëw ci Ousmane Sonko mi prôné li ñu tuddee la rigueur budgétaire, maanaam daal fexe ba serrer ceinture bi, élevage, souveraineté alimentaire mooy li nga xam ne mooy défi yi nga xam ne daal moom la ñu fas yéene relever ci wàllum lii di napp gi wala boog càmm gi.
Journée de l'élevage di am suba fële ca Kaolack. Ñu dem ci Libération.
Libération mi ngi ñëw ci DIC mi nga xam ne mi ngi def liggéey bu am solo jëmale ko ci dirigeant yu Mittal Sénégal. Ñoom nag fi mu nekk nii nee nañu may kenn gisatu leen fenn. Diffusion de fausses nouvelles, Adama Fall dañ jeet moom teggagum nañ ko loxo, tey jii lañ ko yóbbu ca parquet ba.
Ñu dem ci Tribune.
Tribune yónnekaay mi ngi ñëwaat ci li nga xam ne mooy désengagement des nouvelles autorités. Mu mel ni daal autorités yu bees yi dañoo raxasu ba set wecc ci lu bari. Nee nañu xaalis amul, état bi sacrifié na club Sénégal yi nekk ci compétition africaine yi. Ministère des Sports wax na fédération ci courrier ni ko dërëm dootuñu ko joxeeti. Mu ñëw yi tamit ci génn àdduna ki nga xam ni moo di bàyyi Youssou Ndour, di góor gi Elimane Ndour. Yóbbu nañ ko ca Poufoune, ca village natalam, denc ko fa ci teewaayu mbooloo mu tànku.
Ñu dem ci Walf Quotidien.
Ajustement ou austérité, loolu la samp. Nee na daal ndax dañuy joyanti wala boog dañuy takk biir yi. Lu wér te wóor daal moo di ni fi mu nekk ni loolu du publicité bu baax pour nguur gi nga xam ni moom moo fi nekk. Demba Moussa Dembélé, économiste, nee na daf leen di daal décrédibiliser, maanaam daal dafay tax ba nit ñi dootuñu am yaakaar ci ñoom. Syndicat yi ñi ngi nekk ci pied de guerre.
Ñu dem ci Les Échos.
Les Échos ñi ngi ñëw ci baisse des salaires, wàññi salaire gi nga xam ni moom la ñuy ruumandaat. APR nee nañu daal ñi ngi koy dénoncé te nee nañu ñi ngi mobiliser wu ngir jàppale ki nga xam ni moo di seen doomu ndey di Farba Ngom. Sénégalais yi nag nee nañu fi mu nekk nii ñi ngi soog a gis dëgg-dëgg kanamu Ousmane Sonko mi nga xam ni daal dafay jouer, maanaam daal ni muy wane ak li nekk ci moom bokkul. Travailleurs yi nag nee nañu du ñu nekk les agneaux du sacrifice. Compétition interclub, état daal lay lâcher les clubs qualifiés en Afrique, nee na dootu ci def dërëmam.
Ñu dem ci L'As.
L'As mi ngi ñëw ci parrain de la journée de l'élevage nga xam ni ak inauguration statue à Ouagadougou, double consécration pour Harouna Dia nga xam ni daal nit la bu nga xam ne taxawaayam fës na lool ci Sénégal ak ca Afrique.
Ñu dem ci Vox Populi.
Adama Adous Fall nee nañu téye nañ ko, téye négandiku, garde à vue. Nee na nag li ñu koy toppee mooy wax lu nga xamante ni tegu ko fenn, maanaam daal wax lu dul dëgg, diffusion de fausses nouvelles. Gouvernement front social bi mi ngi syndical mi ngi yëngatu, SAMES ak CUSEMS nee nañu fi mu nekk nii ñi ngi mettre en garde, di artu autorités yu bees yi. Pour l'APR, nee nañu nag li nga xam ne moom moo xew ci réew mi actuellement nii du lenn lu dul ajustement structurel.
Ñu dem ci Source A.
Source A mi ngi ñëw ci Ousmane Sonko à l'Assemblée nationale. Tey jii lay doon. Mackiste, bougez vos oreilles, maanaam daal ñi nga xam ne dañoo ànd ak Macky Sall, bu yeboo ñu taf seeni nopp te xam ni kii di Ousmane Sonko du leen raté bu tey jii. Revendication de la coalition des centrales syndicales du Sénégal, réponse su état bi, bu ngeen jëlee yéen kaay bi di ngeen ko ci gis. Ñëw nañu tamit ci levée du corps di góor gi Elimane Ndour, di bàyyi Youssou Ndour. Témoignage ba nga xam ni Bouba Ndour def na ko fa, dugg na ci xol yépp, ndax wax na lu bëri ak seede yu rafet ci góor gi.
Le Témoin.
Le Témoin mi ngi ñëw ci li nga xam mooy contentieux foncier diggante QVS ak SNV. Mu mel ni TGI de Mbour clore nañu définitivement le débat, maanaam daal mbir mi càmbar nañ ko ba fi mu nekk nii féete na boor. Palabre avec Cheikh Aliou Ndao, écrivain, nee na daal wax ci sa langue, maanaam daal li nga xam ne moom laay jéem ni di wax ci wolof, nee na loolu acte de dignité la, waaye tamit day wane ni yow da ngaa moom sa bopp.
Sud Quotidien.
Sud Quotidien mi ngi ñëw ci élevage en quête de panacée. Mu mel ni fi mu nekk nii élevage bi amul investissement public, lu ci bari ci crédit yi taxu koo doy, pâturage yi demewul noonu, mbirum dundu jur gi ak lépp daal ak feebaru jur gi, loolu yëpp tax na ba élevage bi taxul mu daal di dem ca kanam. Programmation match Soudan Sénégal au Bénin ca su au Benina Stadium de Benghazi.
Ci Libye.
De Libye. Loolu nag fédération sénégalaise de football nee na nañu wut sécurité wala ñu délocaliser ko, ndax la fa xew xam nañ ko. Bu la neexee dinañ ci dellusi ci kanam, ndax foofee ca Libye dafa am guerre civile fa nga xam ni fa la ñu koy bañ a footballé di ca réew moomee nga xam ni moom mooy Bénin, moom it guerre civile.
Non, Soudan.
Soudan dafa am guerre civile, ñu yóbbu ko beneen réew mu am guerre civile.
Non, ñu dem ci Record.
Ñu ñëw ci Record. Saudi Pro League, Damac Al Ahli à 14h20, Diallo au testeur de Mendy. Ñoom ñaar nag ñoo war a jàkkaarloo, kii di jéem a dugal, kii naan ko xalaa ma ndiir maa jël xalaa xalaa doo fi jaar. Ñu ñëw ci coupe interclub ak CAF, prise en charge état bu Sénégal nee na dootul def dërëmam ci club yi nga xam ni dañoo qualifié. Afrobasket Sénégal Rwanda tey ji 14h la, Lions yi pour acter leur qualification. Bu fekkee ni gagné nañu rek, dañu daal di qualifié. Mu am nag tiis bu dal ci monde bi nga xam ne moom mooy damier, ndax Sénégal nee na adieu ki nga xam ne mooy génie des génies du jeu de dames, muy Ndiaga Samb nga xam ni démb denc nañ ko ca Tëngéej.
Yàgg na fi def jaloore ci mbirum jeu
fu ne teewal na fa Sénégal, nekk plusieurs fois champion d'Afrique, ci àdduna bi tamit moom ci taxawaay bu am solo, le grand maître international.
Absolument. Andi Les Échos. Les Échos, voilà, ñu ngi nii, gis ngeen titre bi: compétition interclub africaine, l'État du Sénégal lâche les clubs qualifiés en Afrique.